Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal sëñ Khadim Sylla, moom mooy président ACCIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal. Khadim, nuñ la nuyu nañ la.
Der, maa ngi lay nuyu. Di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ak fépp fu ñu mën a nekk ci réew mi.
Alors, njëkk yi ñoo la fi indi, sëñ Khadim. Njëkk yi dañoo nemmeeku dëwlin bi, ñenn ñi naan suukar bi dafa yokku, te ñi ngi dëgmal weeru koor, te duñu fàtte it suñu mbokk chrétien ñi, ñoom it seen koor dañuy soxla suukar bi bu baax. Di ñu wax lan moo ci am, waaye it surtout dëwlin bi, fan yi yëpp débat bi ci loolu la. Commerçant yi, détaillants yi taxaw ne fi ñu koy jëndee la yokkoo, moo tax ñu yokk. Ñu mel ni ñoom Boubacar Ba ak ñeneen, dalal nañ leen fi, ñu yor kuréel yu jabootee ay boutiquiers détaillants, expliqué nañ ci, expliqué waat ci. Yow, yokk boobu, loo ñu ci mën a wax?
Waaw, jërëjëf Der. Yaakaar naa coow lu yokkute bi moom bari na. Mais li wér te wóor mooy mbooleem xeet yooyu nga wax yëpp, diwlin am na yokkute goo xam ne am na ci. Mais bu dee ci ceeb bi, ak wàññi ko sax moo ci am, waaye ak yokkute amu ci. Bu dee ci suukar aussi, prix bi changé wul. Diw tamit yokkute gi ak.
Balaa ngay wax diw, boo nee suukar changé wul, disponibilité bi xanaa moo am problème, parce que ñi ngi dégg coowul am importation, indil importation nangam sangam, suukaru Richard Toll beeg nangam, loolu it nu mu fa demee balaa ñuy dem ci dëwlin bi, ndax defe naa dëwlin bi mooy le gros morceau.
Daanaka moo ëpp coow fi mu ne nii.
Waaw, moo ëpp.
Waaw, xam nga bu njëkkee ci suukar bi. Suukar bi dafa am ku yor marché monopole bi, muy CCS, Compagnie sucrière sénégalaise. Moom monopole suukar. Léegi kooku nag donc dafa am benn gap boo xam ne daf koy manqué chaque année. Léegi gap boobu nag moom la ñuy wëlbati jox ko importateur, ñu koy importer. Mais après dañuy arrêté waat. Mais loolu waa ministère du commerce def nañ contrôle, waa CSS wax leen ne leen am nañ stock bu doy. Kon lan moo des mu àgg ci distributeurs yi. Léegi ma àgg ci ñi nga xam ne mooy commerçant grossiste yi ak boutiquier yi. Te loolu yaakaar naa jamono ji ñuy wax ak yow, suukar disponible na. Actuellement ni suukar manqué wul. Kon mën nañu kaaw suukar, suukar manqué wul, yokkuwul. Te li ñu wax mooy stock bu doy tamit am na fi. Mais loolu du commerçant ñoom ñoo ko déterminer, mais waa ministère bi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu contrôle stock yi, ñoom wax nañ ni disponibilité bi Am na ba mu doy.
am na. Kon ñu dem ci dëwlin bi.
Bu dee diwlin, xam nga diwlin état bi daf ko homologué woon à 18 500. Moment boobu commerçant yi ñu ngi ko doon jaay à 17 500. Mais jamono yi ñu toll, diwlin prix bi dafa yokk fi nga xam ne fa lañ ko doon jëlee. Mën naa ne yokk na 4 dollars à 5 dollars par litre. Léegi bi nga xamee ne loolu am na, kon diwlin bi buñ jëlee 17 500, buñ ci yokkee li nga xam ne moom la marché mondial bi yokku. Buñ ko xoolee actuellement ni Sénégal 20 500 di am na ci marché bi. Grossiste yi nga xam ne ñoom ñooy importé diwlin, tey jii may wax ak yow, mën naa jël exemple bu ci mel ni Sipa wala Sénico. Ñoom ñi ngi jaayee 20 500 ci marché bi.
Léegi bu ñaata la nguur gi fixé woon?
Nguur gi mi ngi fixé woon 18 500. Mais nguur gi actuellement ni xam na ni moom, prix boobu noonu li ñu koy jëndee moom ëpp na loolu. Te jaaykatu comme importateur diwlin yu bari sax actuellement nii mënuñu andi diwlin, parce que diwlin dafa am concurrence bu ci nekk.
Muy lan?
Mooy que foog nga jënd volume bu ama am solo.
Doole, waaw.
Pour que yow boo ñëwee nga mën ci génn.
Waaw, nga am ci marge, waaw.
tey Waaye tey ki nga xam dafa yor valeur 100 millions, 50 millions, moment bi bu importé diwlin moom bu ñëwee day perte.
Day perte.
Waaw, léegi nag état kon xam na ni actuellement nii grossistes yi ñu ngi jaayee 20 500. Kon ki nga xam ne moom mooy jaay demi gros ak détaillant bi, foofu la problème bi nekk. Ki jaay demi gros aussi tamit, bu fekkee dafa jënd 20 500, mën na jaayee 21 000 wala 21 250. Kon ki nga xam ne mooy détail ci yoon, buñ ko nattee warul weesu bidon, warul weesu 22 000 francs. Prix yooyu may wax nag mooy prix mooy fii ci Dakar. Nga xam ne 1100 francs waru ko weesu bu dee fii ci Dakar.
Bu dee litre bi.
Waaw, mais loolu nag état moom moo teg service buy contrôler loolu prix yi. Parce que mu état moom ba bu fekkee xas na xam prix de revient bi nga xam ne moom la moo tax moom la taxaw grossiste bi. Léegi moom day fixer grossiste bi prix, da koy homologué ne ko prix bi amoo sañ-sañu jaayee lu ko ëpp. Bu ko fee demi gros bi tamit la même chose, ñoom itam ñu fixer ko prix boo xam ne amul sañ-sañu jaay lu ëpp loola. Comme neex na mën nga jaay lu gën a yomb. Mais détaillant bi aussi tamit ñu fixer ko prix boo xam ne amul jaay prix bu ëpp boobu. Ñett ñooñu nag, képp koo xam ne yaakaar naa wàcc nga sart bu yooyu nga xam te ni yoon teg na ko, yoon dafa war a dal ci sa kaw.
Ndax bu ñu fàtte tamit, suñu waxee yokkute rek ñu tëb dal ci kaw commerçant yi, te commerçant yi ñoom ñëpp mën naa ni ay consommateurs lañ. Parce que xëy na benn partie ñu ci jaay ceeb, benn partie ñu ci jaay diw, waaye ñun ñëpp ñoom ñoo koy consommer. Loolu nag yaakaar naa kon état moom moo war a fexe ba régulariser prix yi, ba nga xam ne saa bu yokkute amee rek moom mu mën a teg ci yoon. Ba consommateur bi aussi du metti ci ñoom. Mais xam nga mbirum diwlin dafa doon loo xam ne à chaque fois boo xoolee, saa bu prix bi yokkee rek dañuy wàññi droit douane yi. Exemple tey.
Bi yoon dañ ko deful wala dañ ko yéex a def?
Non, def nañ ko sax, def nañ ko, def nañ ko. Boo xoolee tey, nee naa la actuellement nii 5 dollars yi, xam 5 dollars loolu boo ko xoolee ci conteneur diwlin dafay ëpp 3 millions. Léegi bu ñu xoolee droit douane yi wàcc na, moo tax mu mën a jar 20 500, 21 000.
Mais est-ce que wàcc na de njëg bi nga xam ni moom moo yokku? Problème bi yëpp fa la nekk.
Mënul, xam nga loolu mënul nekk. Parce que état bu fekkee dafa continuer ci loolu rek, parce que mënul am contrôle ci prix yi nga xam ne moom mooy am à l'extérieur. Ndax yi koy waral bari na. Fi nga xam ne fa la ñuy jënd diwlin bi, foofu noonu seen production demeewul noonu. Te bu ñu xoolee tamit même sous région bi, diwlin dafa yokku. Tey bu ñu demee sous région bi, ñu xoolee prix yi am foofu, ñoom ñu ngi ci 1200 francs par litre. Te yaakaar naa Sénégal, wax naa la ne la fi ne ni mën nañ jaay 1100 francs. Te li ñu doon ragal muy mu manqué ci marché bi aussi, loolu yàlla ak vérification yi ñu def ak grossistes yi, gis nañ ne stock am na fi. Te gis nañ tam prix bi ma la wax nii muy 20 500 aussi am na ci marché bi.
Xam nga président association commerçant industriel ngeen, ñoom sax dañ leen di jiiñ ni ñi am doole kese ngeen fi nekkal ak ngeen di waxal. Man ni ma la wax, ñoom détaillants yi seen problème nee nañ loolu la. Xam nañ ni fi ñu koy jëndee yokku na, mais ñoom it ni nga wax ñu tënk leen ci prix yoo xam ni mënatul nekk, sinon jënd di jaay à perte la ñu mën a. Te ñoom it nee nañ taxawuñu vraiment ngir liggéey di jënd di jaay ci perte. Foofu la problème bi nekkee. Ñoom nee nañ léegi yéen yan mécanisme ni nga wax état mënul topp lu prix bi yéeg mu ñàkk ko ci droit de douane bi, loolu dëgg la, mais leneen lan moo fiy pexe? Te yéen tamit yéen a ngi naan beneen xeer guñ leen sànni, association commerçant et industriel. Mais seen industrie bi tamit ani mu ani fi nga xam ni xëy na bu ngeen ko taxawoon jàppoo def ay industrie ñu fiy defaree dëwlin bi, jéggaani bi yëpp dootul nekk problème ak ay droit de douane yi. Loolu it reproché nañ ko sëñ Xaadim. Yéen daal jënd ak jaay rek, mais industriel bi moom da ngeen ko dugal ci biir turu kuréel gi. Mais moo ci tumuranke.
Loolu moom dinaa ci sawar a tontu. Parce que ACIS association ay commerçant la ëmb. Ak ay industriel.
Industriel, waaw.
Dëgg la, bi ñu juddoo yàggul, waaye ci ñun am nañu taxawal ay unité industrie yoo xam ne actuellement nii ñi ngi commencé di produire. Loolu sax moo waral ñun ñu organiser.
Comme lan par exemple, yan industrie?
Exemple tey am na industrie yoo xam ne si ñi ngi produire ay matières PVC. Am nañ tamit ñoo xam ne ñi ngi defar ay industrie yoo xam ne ñooy defar sachet yi nga xam ne mooy sachet alimentaire yi. Maanaam ay petit moyen mooy industrie taxawal nañ ko. En même temps tamit am nañ ay projets yoo xam ne bëgg nañ taxawal industrie lu ci mel ni huile, lu ci mel ni ay aliment de bétail ak yeneen yi nga xam ne sénégalais dañ koy jéggaani bitim réew.
C'est ça.
Loolu moo waral ñun ñu organiser sax benn forum boo xam ne ci li ko tax a jóg mooy industrialisation, fiscalité et régulation commerciale au Sénégal. Loolu yaakaar Forum bi mi ngi am le 13, le 14, le 15.
Kañ la?
Ñu ngi ci ànd tamit Bii nii di ñëw ba février.
Bii nii ah.
Dañ ci Février, waaw.
Février.
Dañ ci ànd tamit ak ministre du commerce, ak ministre des finances, ak ministère yi nga xam ne tamit ñu fa war a waxaataane concerné leen. Ak modernisation des marchés aussi. Dañ ci ànd ak directeur Promosem. FONGIP aussi dañ ci ànd ak directeur FONGIP. Ñooñu ñëpp invité nañ ci forum bi pour ñu mën a waxtaane loolu. Mais tamit am point bu am solo boo xam ne war nañ ko waxtaane, muy concurrence étrangère déloyale. Parce que tamit sunu commerçant yi aussi am na loo xam ne état daf ko seq ak ñoom, daf leen war a protéger. Mais aussi daf ñu war a accompagner bañ mën a compétir ak yeneen ñi nga xam ne ñoo ñëw ci réew mi.
Ñeneen ñëpp noonu la ñuy def de, réew yëpp noonu la ñuy def.
Waaw, bu fekkee ni tey exemple tey bu dee cas riz bi la, ceeb tey.
Waaw waaw.
Actuellement nii prix bi am ci marché bi mi ngi ci toll ci grossiste yi, mi ngi toll ci 320 000. Loolu bu ñu ko xoolee mooy 16 bi.
Mooy tonne.
Mooy saako bi, mooy tonne bi. Saako bi à 16 000 francs. Donc kon ki nga xam ne mooy demi gros bi war na ko mën a jaaye à 15 500, maximum 16 000.
16 000.
Kon yaakaar naa ni ki nga xam ne mooy consommateur bi war a mën a am saako bi à 17 500. Mais li nga wax ne détaillants yi, ñoom ji nañ ne grossistes yi ñooy yokku, grossistes yi aussi wax nañ détaillants yi ñooy yokku. Xam nga loolu moom ñun dañuy mal placé pour Àtte ko, waaye li ñu mën mooy informer nit ñi, wax leen ah.
àtte ko.
Prix yi kat am na ci marché bi. État bi prix yi la wax nañ ko jaayee. Waaye état bi tamit nag moom moo war a sarse woo.
Voilà, taxaw ci appliquer ko.
Appliquer ko. Ba nga xam ne consommateur bi aussi lii àqam moom it ñu bañ ko koo xañ. Mooy que mu mën a am prix bu yomb, parce que ku nekk xam na ni situation dëkk bi jamono ji jafe na. Kon bu ñuy wax dund bi yokkute, dana tiital nit ñi. Mais en même temps tamit lu ñu war a taxaw seetlu la, waaye teg ci baaraam kenn ku nekk ci ñun lii sa devoir. Moo xam acteur nga, moo xam consommateur, li sa devoir nga def ko.
Forum bi ngay wax am na solo lool. Ñan ñi nga wax, lim nga leen. Mais lan ngeen ciy waxtaanee ci det ci mu gën a leer lu ngeen ci nar a waxtaanee, mais aussi njeexital li lu ngeen ciy xaar bu ngeen paree ci loolu, ndax da ngeen di tënk ci këyit xaatim wala ngeen xaatim moo nguur gi ñi ngeen ci woowoon ak yu demee noonu. Teg calendrier boo xam ni da ngeen naan nañ ko topp fii léegi bés nangam wala weer nangam wala at nangam, ñu am objectif yi te yegg si.
Waaw, xam nga Mën naa ni ndëpp la.
parce que am na solo lool, waaw.
Parce que secteur bi dafa bari problème. Aussi état bees bi mu ñëwee dafa wax ne kat moom li mu gën a bëgg mooy ñu am industrie bu am doole.
Doole,
Moom li mu bëgg mooy ñu wàññi importation, dooleel production, ndax li ñu soxla mooy autosuffisance. Moo tax ñun lii sax mooy deuxième édition bi. Moo tax ñun def ay Voilà, parce que première édition 2022.
jotoon na fi.
Ci biir dañu ànd ak ay experts ñoo xam ne ñii ci état bi la ñuy jógee, am tamit ay experts yoo xam ne ay experts indépendants la ñu doon, ñoo xam ne ñu ànd ñoom ci liggéey bi.
Ci privé.
Ñun tamit aussi ñu ànd ci biir pour dugal suñu xalaat ci li nga xam ne moom lañ yaakaar ni bu ñu ko defee dinañ mën a am résultat ci projet yi ñu am. Mooy que naka la ñuy def ba am accès à la terre, maanaam suuf. Ku nekk xam na ne fii jot suuf Sénégal, jot suuf yóbbu ci. Aussi accès à l'électricité, ku nekk xam na ni tamit courant bi seer na, mais pour nga jot ci tamit da ngay sonn trop pour mën a taxawal unité industrie. Waaye ku nekk xam ne accès au financement tamit, maanaam nga mën a am financement ci banque yi, loolu tamit lu jafe la. Ñett yooyu, ñett leviers yooyu lañ bëgg a teg, ànd ci ak état, jox ko ci suñu xalaat. Bu ko defee ñun tamit am nañ ay projets yoo xam ne dañ def études yi teg ko. Buñ paree tamit aussi woo commerçant yëpp, xam ne leen kat ah projet yi kat pare na léegi, kan ak kan ñoom ñoo mën a jënd ay action pour ñu mën a taxawal unité industrie yooyu. Waaye tamit bu ñu waxee fiscalité, dañu wax foog ñu wax formalisation, parce que dañu gis secteur informel bi fii Sénégal, faaw rek war nañ gën a xool naka lañ leen di jàppalee, accompagner leen ba nga xam ne dañ mën a formaliser wu. Bu ko defee ñu ne ah fiscalité point bu ñu war a waxtaane la, ñu xam kan moo ko war a fay ak naka lañ ko war a fayee, ba sénégalais bu nekk mën a dugal sa loxo. Loolu dina yombal état bi aussi yi nga xam ne bëgg na koo def mu def ko. Waaye tamit ñu ne commerce bi faaw rek ñu teg ay sart yoo xam ne moom mooy régler mbiru commerce. Nga xam ne tey kenn ku nekk statut bi nga nekk moom amoo sañ-sañu weesu foofu. Waaye tamit lu ci mel ni concurrence déloyale, ñu gis ni kat fii ci Sénégal ni ñu bàyyee commerce bi, ku mu neex nga ñëw, waaye boo ñëwee li nga xam ne mooy ay sart, muy da nga war a formaliser wu, nekk ci yoon, yor entreprise, di déclarer, di jaay ak facture, di fay impôt. Loolu bu ñu dañu gis ne fii Sénégal étranger duñu ko def. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a rey suñu commerce. Mais état bu ñu xoolee da ciy perte xaalis bu baree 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 bare. Waaye ci biir loolu tamit bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci port bi te yàgg koo wax te booba léegi yaakaar naa Waaw, port bi mën naa ni
Port bi tamit bëri na coow de. li ngeen koy kaas ak di ngeen ko tudd bëri na. Foofu lan mooy problème bi it?
Port, ñun dañu jàpp ne dafa am crise d'autorité, loolu lañ jàpp. Ndax port la fa nekk, boo ko expliquer sax ci réew mu normal warul mën a nekk. Ndax port Dakar bokk na ci port yi gën a seer ci port yi. Mën naa ne da nga jëlee conteneur fayal ko transport mu jóge Inde ba Dakar, boo ñëwee li ngay fay frais ci ngay frais ci port pour mu génn moom mooy gën a seer loolu. Et puis problème mu magasinage très am nañ ko fa, mooy compagnie maritime bi Dubai Port. Exemple tey magasinage tey boo demoon ci yeneen réew yi mën nga am moins de 20 000 francs par jour. Bu dee fii Sénégal dem ba àgg 300 000 francs par jour.
20 000 ba 300.
Waaw, nga xam ne bu ma xoolee daaw bi ñu toll ci waxtu wi, plus de 1780 conteneurs yoo xam ne commencé dañu ko mujjee abandonné ngir ay taxes yu ñu doon fayeeku yoo xam ne mënuñu koo fay. Mais tamit am ay yeneen taxes yoo xam ne aussi ñu ngi ko fay fayeeku. Mën naa jël tey exemple tey lu ci mel ni guichet unique boo xam ne ñoo ko demandé woon. Mais service bi am na, ñoom indi nañ ko. Mais li taxoon ñu ko doon laaj defuñu ko, ba pare ñu ciy fayeeku xaalis bu baree baree bare. Loolu mbir la moo xam ne commerçant yëpp manqué nañ loolu, il faut que ñu arrêté ko. Am na ay frais yoo xam ne COSEC lañ koy fay. Compagnie maritime yi aussi am na ay taxes yoo xam ne dañu koy fay, ay prix non homologué la. Te yooyu noonu par la force nga fay ko, parce que bu ñëwee yow commerçant bi, conteneur boo xam ne dañ naan la boo ko bàyyee ci port bi, chaque jour mën nga ci fay 300 000 à 400 000, ak lu ñu la mën a teg rek da nga ko tegoo pour jot sa conteneur boobu.
Jot ci.
Kon jàpp nañu autorités yi ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, et surtout le ministre de commerce, ñu xool mbiru facturation, ñu càmbar ko.
Ndax mënuñu ne ay taxes yoo xam ne depuis 1960 wala lu ko jiitu la fi nekkoon ba léegi, nga xam ne boobu manuel lañ doon liggéeyee, tey passé nañ foofu, daanaka adduna bi yëpp dépensé nañ foofu. Mais ba ñëwee ba port Sénégal ba jamono ji ba wax ak yow, tarif yooyu lañ jël di ko appliquer, muy tarif Simpos. Kon loolu war nañ ko xoolaat, càmbaraat ko.
Xanaa ci forum bi di ngeen ci waxtaan.
Forum bi, waaw, bokk na bokk na ci point yi nga xam ne dinañ ci waxtaan.
ci li ngeen Alors da nga wax que baat, waaw, daan.
Mais bëggoon nañ moom côté port moom, état gaaw ci Gaaw ci taxaw ci ni mu gën a gaawee.
taxaw ci. Est-ce que bokkul ci liy seeral njëkk yeeg sax yi?
Waaw, day impacter prix bi directement, dafay impacter prix bi moom directement.
Mais dama dégg ci sa kàddu aussi ci forum bi baat bu am solo, modernisation. Lu ngeen xalaat ci modernisation bi?
Waaw, modernisation des marchés, parce que dañu gis ni fii chaque année rek commerçant yi dañ lakkale ay milliards yu baree baree bare. Ñu gis ne marché yi lakk bari na. Ñu gis ne aussi tamit mbedd yi aussi daanaka dañ ko encombré ba daanaka nit ñi fu ñu circuler. Te loolu li ko waral mooy population bi ni muy yokkee. Dañ gis ne marché yi ba léegi, lieu de commerce yi mën na yokk, mais marché yi ba léegi yi fi nekkoon ñoo fi nekk.
Ñoo fi nekk.
Kon faaw rek état créer ay marché yu bees yoo xam ne dañ koy moderniser ba mu méngoo ak jamono. Il faut ñu créer ay gros marché. Tey jii mboolem lépp loo xam ne camion la wala conteneur, normalement war nañoo créer marché boo xam ne Dafay nekk avant entrée Dakar wala site boo xam ne dañ koy recaser, defar ko ba mu xam ne dina méngoo ak jamono.
fa lañ jëm. Bi nekk jam ñaajo boobu méngoowul ak li ngeen bëgg.
Waaw, boobu xam nga boobu marché kii la quoi, pour affaire alimentation lañ fay def. Waaw, marché boobu du marché boo xam ne commerçant yi ñoom ñoo fa am accès. Soble, pomme de terre, yooyu noonu lañ fay wàcce. Mais war na defal yenn marché yu mag.
Lu fay wàcc.
Yu moderne yoo xam dana méngoo ak jamono. Même marché yi fi nekk aussi tamit ñu defar ko, defar voilà, dañ gën a moderniser.
ñu méngaleen ko Ay Castor ak yi ngay dégg Grand Yoff ak Tilène.
Marché Asalem, marché Thiaroye. Boo fa demee tey ji nawet jotoon sax.
Mais marché yi ni nga wax ni ñun meloon indépendance ba léegi noonu la ñu mel.
Il faut que ñu créer ay sites yu bees, tabax ay marché yu bees, jël nit ñi recaser leen fa. Bu ko defee loolu noonu dana dimbali waat suñu commerce bi.
Sëñ Khadim Sylla, amoon nañ mbégte ànd ak yow ci leeral yooyu. Ñu lay gërëm di la sant ci wuyu bi, di nuyu commerçant yi bokk sa ak industriel yi bokk ci Axis, waaye it bépp commerçant ak jaaykat ci Sénégal. Jërëjëf.
Jërëjëf Abdoulaye Dera.
Ñu leen di gërëm di leen sant. Léegi léegi ñu dellu siwaat ci kàttanu borom bi, xibaaru marax yi. Jërë ngeen jëf.